Renversement de pouvoir ba nga xamante ni jot na fa am ni ki démb. Mbir mi daal mu ngi dala door bi nga xamante ni 8 waxtu jot naa jot foofu la ci diwaanu Guinée. Mu di mbir moo xamante ni daanaka mbetteel dëgg-dëgg sax moom lañ ci jot a am, waaye la nga xam ne tam jot naa fës ci wàllum xibaar ak na mu amee moo dina Alpha Condé, ginnaaw bi ñu ko daal di élire ak léegi, xam nga ne yàggul dara. Ñu baree bari nag ci Guinée yi, bu fekkente ni sax jàpp nañ ne majorité bu ñoo ko jot a votel, bari na ay coow yoo xamante ni juddoo na ci wàll wi. Kun daal tembe fu mu toll nii, même bu fekkee sax jàppaguñu ne lépp lépp daal dinaa yempu, teewul tamit moom mi nga xam ne moo di Alpha Condé, fonction moom mu ngi ko exercer ci loxo ñi nga xamante ni ñoo di putschistes yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo daal di amal renversement de pouvoir boobu. Lan mooy nekki aussi ëllëg ba mën nañoo jàpp ne lu ñëwal wàllum réaction yenn organisation yi nga xam ne am na ci àdduna wërngal këpp, am na benn toolaay boo xam ne dina ko ci juddule, mu di ONU ak li nga xamante ni moo di UA, ba ci sax na li nga xam ne moo di CEDEAO. Kenn ku ci nekk daal yëkkati na ay kàddum. CEDEAO sax gis nañu aussi communiqué bi nga xam ne jot na ko génnee, mu dala jàpp ne daal li ni mel nekk na loo xamante ni rafetul benn yoon, war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax, ndaxte nee nañ daal li wër ba wóor daal mooy que ni Guinée ak fa nga xamante ni moo di Alpha Condé nañ ko dala delloo rek lépp loo xam ne jëm na ci wàllum fonction am, ngir rek mu wéyandi li nga xamante ni moo di daal maanaam exercice ba mu war a def foofule ak la nga xamante ni moo di nombre de mandat ba mu am ba na muy jeexee. Mais daal li wét ba wóor mooy que ni Alpha Condé fu mu toll nii tembe moom dal dinaa wàcc. Ko ko daaneel nag moo di Mamadou Doumbouya, mu di ab géant boo xamante ni nii taxawaay gu am solo moom la am ci wàllum l'armée, formation ba mu jot a subir ak fa nga xam ne fa la jaar ak lépp lu mu am ci wàllum mission Sénégal am ci cër diwaanu France ak yenn ci réew yi nga xamante ni am na. Waaye itam jàpp ci dem intervention yi nga xam ne jot na koo def aussi ci ay réew yu bari te wuute. Est-ce que nekk na nit boo xamante ni tey war naa mën a joxe Guinée ëllëg ba mu yaakaar, wala ñenn ñi nga xam ne aussi dafa mel ni ci ab déception la ñu nekkoon ci diwaanu ci doxalinu Alpha Condé? Li leer ba leer daa mooy que ni Guinée mu ngi ci flou.
Voilà Babacar, leçon bu njëkk bi mooy ñi ci wetu Guinée nañu xam ne parce que moom jëlul woon leçon ci ñeneen ñi doon jot a laaj troisième mandat fa ñu mujj ba lii fekk ko ci. Donc ñeneen ñi ci topp te dendeek moom nañ ci jàngat rek. Looloy wax ju njëkk ji. Beneen bi mooy ay CEDEAO ak suñu organisation yi, xaw ma suñu organisme yi ñoom.
ONU, UA.
Waaw, ñoom si suñu njiitu réew yi di jàpp askan wi di leen def lu nekk, kenn du leen dégg. Bu askan wi fippoo jëmale ci njiitu réew mi, ñu jénn taxaw. Man ñoom ñan la ñuy défendre aussi? Su dëkk bi la ñuy défendre wala ki jiite dëkk bi wala waa dëkk bi, ban lañ ciy défendre? Ban moo ci war a nekk seen taxawaay? Parce que da ngay gis dëkk yoo xam ne pëccxoo ga fa am, ñàkk a jàmm ja fa am, réeroo ba fa am, xiiroo ba fa am, nguur gi moo ko fay teg wala gouvernement bi moo ko fay teg wala njiitum réew mi, kenn du leen dégg. Léegi nag li nga xamante ne wala benn opposant bu ñuy jàpp di ko toroxal, jël mën nañ jël exemple suñu dëkk bi, le cas de Karim Wade, le cas de Khalifa Sall, li fi jotoon a am ci marché yi booba, ñoom anañu? Kenn déggu leen. La même chose xew na ci yeneen i dëkk, yeneen i dëkk, kenn du leen dégg. Léegi bu ñu laalee seeni président rek, parce que seeni président la tamit. Waaw, bu ñu leen laalee rek, dama yaakaar ne ñii dañuy tibb si suñu xaalis di leen jox pour ñoom seen kees yi am dara, wala ñii ñoo leen di dundal, wala ñii ñoo leen di fay weer bu dee ñoom ñooy liggéeyee ci organisme. Bu fekkee loolu la tamit nañ ñu leeral, parce que ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Bu fekkee ñii ñoo yor seen salaire ba ñii kenn waru leen a laal, ñoom nañ ñu ko wax mu leer quoi. Mais mënuma comprendre à chaque fois nga laal benn président de la république dëkk, ay ONU, ay CEDEAO jóg taxaw. À chaque fois président bi jàpp waa dëkk ba di fitnaal, di xoqatal, di bëgg a rey, kenn du leen dégg. Au nom de quoi? Léegi ñoom lan moo tax situation ba waa ji taxawee jàpp ci seen constitution, taf yëngal, def ko nu mu ko neexee, di laaj troisième mandat, kenn déggu leen? Léegi waa dëkk bi jóg ne du fi amee. Ah, ñu ne non, waa dëkk bi nañ ko delloo la mu yoroon ak nangam ak nangam. La même chose fii ñu nekk nii boobu ba léegi, troisième mandat bi ñu ngi koy naan waaw ak déet ak duma ci tontu, dinaa ci tontu, nii wii nii non. Non, c'est exactement la même situation. Dégguñu, non, àggaguñ ci, mais ci yoon bi lañ ne. Parce que boobu ba léegi kenn xamul troisième mandat bi day amam du am, nii wii nii non lañ toogee ba léegi.
Parce que boo gisee tamit ponk bi nga indi noonu am solo, mooy ñu bari dañ jàpp ne maanaam conséquences yi yëpp wala raison yi gën a tax ba lii yëpp am kese du dara lu dul forcing pour troisième mandat. Waaw, moo tax waa ji aussi ci kàddu yi mu yëkkati, gis nga ko, nee na nekkul coup d'état, mais nee na daal li mu mel moo di action inaugurale la vers un état de droit.
Voilà, lu mu wax kañ moom démb, lu mu wax dafa leer, mais na ñàkk doxalin yoon, ñàkk démocratie, ñàkk fonk li nga xam ne moom mooy code constitution bi. Looloo tax ñoom ñu def li nga xamante ne ni moom moo ko war. Ngal la nag ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci pegg Guinée, nañ jël ci lii leçon. Loolu rek moo ci important, parce que waa ji nee na, waa ji dana woon dëj bu amee jarul ngay jooy, waaye jàngal ne lii dal waa ji yàgg yàgg yow dana la dal. Jarul jooy, jarul yuuxu, jarul def dara, mooy fexe mu rafet rek. Jénn bi, dugg bi, lu mu rafet rafet rafet, na jénn bi rafet. Nañu jàng ci Nelson Mandela.
Nañu jàng ci Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf dem bu rafet ba, Abdoulaye Wade ba mu ko bëggee ñaawal sax, ba mu sonnee mujj na koo rafetal, xam ne rafetal rek a gën. Ku deful ni ñoom it fii ngay mujj rek.
Yàlla tàgg.
Yaay choisir nag ñaara fi ne: génn ci bunt bu mag bi wala génn ci fenêtre bi. Ku choisir génn ci fenêtre bi nag, nañ la cay génnee, yaa xam. Soit dañ lay këdd, soit dañ lay bumax, soit dañ lay jàpp sànni ci biti. Yaa xam noo koy noo yaa xam noo koy gérer. Mais daal génn ci ah.
Man ko ñu yor la corde.
Waaw, yor la corde pour nga jàpp. Mais daal pour man génn ci porte bu mag bi moo gën. Dem ci élection yu wér te wóor, organiser ko na mu jaajoo. Buñ la gañee nga yëkkati sa téléphone woote félicité, door sa communiqué, def passation de service bu rafet, ñu yëkkati drapeau yi, tàccu la nga jénn mu dem, comme ni ko Abdou Diouf defee, Abdoulaye Wade ak Senghor.
Félicitations.
Keneen ku bëgg leneen nag, ah, nga am ko rek.
La chute d'un voisin a problème pour le Sénégal, Mati, est-ce que c'est une possibilité?
Waaw, parce que démb bu ñëpp déggee Guinée yëngu, parce que Guinée ak Sénégal presque benn lañu sooy xool, parce que démb bu Guinée yëngoo, sentir nañ ko fii Sénégal, ñi Guinéen yëpp manifester nañu, am nañu wane seen contentement. Mais c'est vrai que ne zone Afrique de l'Ouest bi yëpp la, parce que sooy xool Guinée, sooy xool Gambie, zone yoo xam ne ñoom ñoo ñu gën a jege, presque même pays la. Te soo gisee dernièrement lu phénomène ñu fi am, crise yu am fii Sénégal, soo gisee tamit coup d'état yi, da nga naan ah, lu xew Guinée mënut a ñàkk, warut a mën a ñàkk Sénégal. Mais ba tey bokkuñu culture, parce que peut-être Guinée am nañ culture coup d'état, mais Sénégal amul culture coup d'état. Sénégal xamul coup d'état. Ñu fu mus a judd yëpp, à part problème mu Senghor ak Mamadou Dia buñ doon dégg noonu, coup d'état Sénégal mosuñu ko fi dégg, te yàlla na fi bañ a ñëw. Mais tamit
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Waaw, moo tax ma ne yàlla fi bañ a ñëw. Te wante tamit lii tamit lu jar a sóoraale la. Xam nga lu tax lu jar a sóoraale la? Parce que fii xam nga kenn xaareewu ko fi woon. Kenn xalaatul woon président bi sax suñ ko yeewoon ne que suba nii lañ la def, du ko gëm.
Mais ni muy buqee bët yi ngay xam ne daa jaaxle.
Parce que kenn xaareewu
Xoolal toogin wi, tànk wi ci aj ci kanam.
Aussi dafa am ay signes yoo xam ne signe annonciatrice la woon fii si Guinée, parce que Guinée semaine yee passé dégg nañ population bi jóg, président wu commerçant yi génn communiqué, Seneweb traité na ko. Mer lu muy mer moom mooy parce que Guinée président bi dafa tëj frontière yeeg Sénégal, te parce que Guinée seen bagage yëpp Sénégal lay transiter dem foofu.
Continuité lay nekk parce que.
Exactement, Sénégal lay transiter dem. Mun na nekk ay signes yoo xam ne peut-être président bi su ko teeloon a gis, teeloon a saafara yooyu, lii yëpp du si am, parce que population bi dañoo dem ba si seen vie bi moom genre vie dictateur lañ doon, régime dictatorial dafa mel si lañ nekkoon, parce que président bi moo doon buum, moo doon bimi, moo doon def lu ko neex. Gars yi dañuy kaas, mais suñu kaasee genre répression lay am, wala police ñëw jël si la, téye la. Loolu fa mujjoon am, ba tax na nit ñi mujj gi dañoo ragaloon na ku nekk da ngay ragal a wax yow li nga xalaat ak yooyu noonu. Mais lii leçon la, leçon la, parce que yombul kenn. Président bu mel ni Alpha Condé, nga xam ne c'est un résistant. Alpha Condé soo ko gisee suy wax dañ koy fan, parce que bu dee wax mun na wax, dina tenir en haleine tout le monde. Mais lii tamit kon lu ma koy waxee, Macky Sall bu dee mu ngi ñuy dégg, mun na si jël leçon ni moom ak Alpha, bien que xaytoowuñu woon noonu, parce que waaw, dégg ma ne xaytoowuñu woon noonu, parce que à la fin ñoom ñaar mooy loolu, seen relation nii la defoon, yàlla ak yàlla. Mais bon, yàlla baax na, di espérer rek que situation bi ça sera meilleur, kon ni ko seen putschiste bi waxee que du coup d'état, retour ordre normal lañ bëgg. Yàlla na lañ ko yàlla defal jàmm. Guinée mooy jàmm aussi Sénégal, parce que ñaari pays yëpp presque benn lañu.
C'est que góor, man li may wax rek, góor moo moomul ku seppi loxoom ci ndab. Alpha dafa xaar ba ñëw seppi loxoom ci ndab. Koo xamante ni yow sa population bëgguñu la, ngay def maa tey di semer loo xamante ni acte boo xamante ni acte de dictateur la. Donc dafa dem ba moom moo moom nit yi, moom mooy def lu ko neex, moom mooy te nit da ngay.
Da ngay fàttaliku démb ba nga fàttaliku lan moo tax nit yi teg la fii nii, malgré que ni teg bi sax amaana dafa jaarul si yoon wala dangaa xëccoo wala dangaa def forcing.
Te élection yi sax gis nañ nombre de morts yu am ci élection yi tamit.
Donc li il fallait s'y attendre parce que tàngal na xolu ñëpp ba si ki ngay wax tey suñu njiitum réew tey ñu ñaan Yàlla, Yàlla liw Yàlla nañ koy dégg te ñu koy gëj di dégg sax, ndax lii du suñu culture comme ni ñu ko waxee, du suñu baax. Mais ba suñu njiitum réew tey Alpha maanaam ennemi la def kii di président Macky Sall. Man récemment si émeute yi fi amoon rek, quand j'ai vu Alpha Condé s'en réjouir, man j'étais choquée en tant qu'un président de la République. Donc nekk na loo xamante ni daal il fallait s'y attendre. Yàlla dogal na ko, mu ngi si jàmm ak salaam, kenn xoosu ko, kenn defu ko dara. Donc lii suñu ay leçon la pour suñu njiitum réew yi nga xamante ni ñoom ñooy njiitum réewu Afrique yi. Bàyyi leen di ñëdd bool, bàyyi leen di, non c'est vrai, dañuy ñëdd bool. Da ngay gis koo xamante ni day toog comme Ahmed lu muy wax léegi, nga war a dem sa troisième mandat, nga xam ni waruloo def troisième mandat, nga toog di kokkali say population naan nii oui nii non, après nga dem ba fin bi ngay forcing, man maa moom lii, man maa moom lii, ça ne se fait pas. Boo forcé rek après ñoom Dumbuya ñoo forcé rek.
Conséquence bi ñëpp gisandoo ko.
Ayca Babacar.
Waaw, tolluwaay la boo xam ne nii ay at a ngi nii mu ngi commencé di wër Afrique. Daanaka ay répétition sax lay nekk ci réew yi nga xam ne jot na fa am. Kon donc comme on le dit très souvent rek, firnde la mais confirmation ci taxawaay yi nga xam ne ñenn ci ay président dinañ ko am, parce que ce que veut la population, loolu ci lañu war a dox. Lu ñu bëggul bëgguñu ko. Askan nag boo demee ba koy jiite mu am kóoluteem ak li nga xamante ni moo di bëgg-bëggam ne kaay yow laa bëgg nga jiite ma teg la fa. Donc wéyal ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëggam ak li nga xam ne moo di yéeneem. Su demee ba ne la tey bëggatuma, kon aalal demal nga aale. Léegi nag soo bëggee def forcing ëllëg nag lu mën a jural ak li la ci mën a fekk, non seulement du yem ci sa yow kese, parce que askan bi dinañ ko def ndax gënalu leen, après mu nekkaat ay retombées yoo xam ne dina tardé réew ma ci benn côté, mais indilaat yeneen jafe-jafe yoo xamante ni pour ñu defar ko beneen problème lay doon. Te ne nga nag yow ba ngay wuti loolu da nga ne woon askan bu moo la tax a jóg ak réew ma. Ku ndey dem ba mel ni patriotisme ak amour ba nga war a am ci askan bi mujj gi da lay rëcc ba pare nga teg ci aussi beneen loraange boo xam ne kenn mënagul naatable tollaay ba nga xam lay am.
Suñu gisoon, suñu xoolee ci exemple Mali, gis nga Mali temps yi dernière année yi ni mu mel. Mali dafa dem ba dafa yàqu.
Non, fu mu toll nii
Waaw, dafa yàqu.
Day yàq
Parce que Mali Rebelle yeeg ñëpp fu nekk la ñuy jaaree di duggee di yàq dëkk.
lu bëree bëri. Lu bëree bëri instant bi toll nii mënatu ko am. Te xam nga tey li kii dogal moo di tëj frontières yi terrestre, aérien, lépp boo xoolee bu baax continuité la, parce que Alpha Condé lépp la tëjoon presque.
Exactement.
Donc lépp la bloqué woon. Donc Thierno, xam naa bu fekkee beneen vidéo bi yemboon rek nga may ñu ko, ñu commenté ci vidéo boobu rek, après ñu jàll. Mu di deuxième ponk li nga xamante ni moo di ko bu fekkee vidéo bi yemboon rek Thierno, voilà. Donc ñu seetaan vidéo bi rek te dellu si waat.
Son.
Donc voilà, donc vidéo bi.
Liberté! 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 Alpha Condé liberté! Alpha Condé liberté! Alpha Condé liberté! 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 Liberté!
Li nga xam ne moo di jëmm ji exposé ko ci mbedd ma, lan moo war a nekk li nga xam ne moo di conséquence bi. Donc loolu beneen signe la boo xamante moom lay confirmer tey. Très bien, voilà. Mais tey nag li ci gën a am solo, voilà, tey nag li ci gën a am solo mooy la réaction de la population guinéenne. Xam nga tey daanaka kenn amu ci mbette, parce que li ni mel tey boo ko xoolee tamit même biir Sénégal li ni mel moo ci dellu si waat. Mais li motivé tey benn population ba muy dem ba tey benn président di dem di leen jiite, ba ñu dem ñu ne li fa am ci réew ma kat ñu naan hey, loolu di ku ko dégg dara sa gémmiñ naan ab seytaane xew na, mais muy jur benn mbégte ci askan noonu, lan lañ ko war a mën a tekki?
Non, ñoom kay démb seen contentement moom nëbbu.
Mooy koo xamante ni ko mën a déggante, mooy koo xam ne ko sës ba ci miir bi rek.
Dañoo sonnoon.
Dafa sonn rek, yow ko da ngaa sës nit ki ba ci miir bi.
Ba pare Alpha Condé moom mooy une personne boo xam ne il est trop arrogant.
Reporter rek lay def.
Dañ koy seetaan ci vidéo démb, maa ngi seetaan benn vidéo muy wax ak étudiants yi ne leen: mais vos revendications, ça me fait ni chaud ni froid, vous pouvez parler, ça me ma ne eh ak président Yow population waaw
Njiitum réew. Koo xam ne moom moo dañ laa jox suñu réew.
Mais loo xam beew, loo xam ci beew.
Da ngay négocier ak moom peut-être revendication yi fépp la am, mais da ngay am na wax ak moom, mais Carrément du je m'en foutisme.
Mooy keroog li ma fi wax rek, mooy keroog li ma fi wax rek, tey mbënd meeg lépp métti na, mais un mot boo xamante ne un mot sage venant du président de la République, loolu rek daf ñuy dalal. Même su nekkoon ñuy yeewu ci ndox mi di pëccax si ndox mi di fay lekkee, mu génn rek ne massa, xam naa li ngeen du nangam nangam, c'est quelque chose. Mais nga taxaw faale wooñu wala nga taxaw dañuy wax wax yoo xamante ni wax yi yu tegginewul la. Donc bu subaa su ma mënee riposter, dama koy def.
Ah, moo taxit démb.
Ndax ñi nit ki yow, nit ki booy bu taaloon sa tànk, nit ki di dox ba dëgg sa tànk, mu dëgg la, nga tourné, mu nga ne ko baal ma.
Baal ma, ah.
Dana quoi, mais nga dëggaat ko, mu nga baal ma, mais bu ñettee, bu ko defee ñetti yoon, day naan kii moo ko tey.
Moo ko tey, c'est sûr.
Voilà, donc Ahmed, mu ngi noonu, homme fort ba nag fu mu toll nii mooy coow li, ni ko gars yi di waxee mooy star ba.
Doumbouya.
Mu di Doumbouya mi nga xam ne moom mu ngi nekk moom tam Malinké, moom nag originaire fa nga xamante moo di région bi ñuy woowee Kankan, fa la dala dëkk. Moom moomu li nga xamante ni niñ ko mën a daal expliquer mooy ci nit boo xam ne ab soldat la, kenn mënu laa table tollaay bi nga xam ne jot na ko am ci wàllum formation ak tamit expérience bi nga xamante ni am na ko ci wàllum armée bi. Ndaxte moom moomu lekkat bu mooyee fa nga xam ne mooy diwaanu Guinée, jot naa subir formation yoo xam ne yu am solo la, moo di fi nga xam ne moo di Sénégal, ci diwaanu France, ba bokk ci sax beneen réew boo xam ne tam bu am solo, Royaume-Uni sax jot na faa dem li nga xam ne moo di wàllum intervention, dem fi Chypre, dem fi Djibouti, dem fi fi nga xamante moo di Centre Afrique, donc Guinée ak yeneen réew yoo xam ne Côte d'Ivoire yu baree bari yoo xamante ni daal donc am na ci taxawalin. Moom nag li gën a marqué li nga xamante ni moo di Guinéen yi tey, lu doon loo xam ne sax lu leen di bett la, parce que dañu naan personnalité boo xam ne bu ñu waxee ci wàllum armée, donc c'est difficile nit mën ko expliquer, parce que benn manifestation boo xam ne amoon na en 2018 foofu la ci diwaanu Guinée bi ñu jot seen indépendance, moom ak nit ñi nga xam ne ñoo la yoroon te mu bokkoon ci groupe d'intervention yi. Donc dañu fa defoon benn jubilation boo xamante ni nii ñu baree bari dafa ëlëmoon askan bi. Donc depuis nag ñu baree bari di ko bàyyi xel, mu mel daal nit la boo xamante ni tey ak tolluwaay bi mu am ak nit bu mu nekk géant boobule, lu li ëpp daal nekk ci biir xel mi, daanaka mën nañ jàpp ne moo romb sax par apparence li nga xamante ni nit ñi mën nañ koo gis. Donc ci wàllum armée daal mën nañ jàpp ne nit la koo xamante ni daal bu fekkente ni am na tamit ci diwaanu Afrique, donc bariwul ñoo xamante ni tolloo ña fay ñoom, ndaxte bu nekkul ci gëstu la, parce que ci ay ponk yu bari di wute la ko am, mu di ci domaine bi, domaine bi, domaine bi mu mënti doon boo xam ne sax wute na wàllum expérience. Donc lu ci bari daal mu daal di ko amee fa nga xamante ni fa ci ëpp la ci diwaanu France, mais n'empêche aussi il a fait le tour de l'Afrique ci wàllum intervention, parce que tamit bu dee Europe la ba ci Moyen-Orient aussi def na fa tour yoo xamante ni baree bari la. Donc cette année ci moo nekk 18e année moo am ko ci li nga xam ne moo di ci armée bi Ahmed, mu di l'homme fort de la Guinée actuellement, mu di Mamadou Doumbouya.
Na gaaw joxe nguur gi rek.
Waaye voilà, loolu tamit fa laa doon jëm. J'espère que du def kon ñeneen yi, parce que c'est bien beau nga woote patriotisme, c'est bien beau nga ñëw libérer tout un peuple, mais problème bi moom mooy est-ce que dina pare, di nga ko joxe waat.
Parce que li ci gën a yéeme, parce que jëmm ji ni nga koy waxee, ni ñu koy gisee ni ba 24 heures ba coup d'état bi di am, waa ji mu ngi nekkoon sous détention.
Waaw, loolu lañu
Dañ ko jàppoon. Donc ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ci wàllu armée bi ñoo ko libéré pour mu ñëw jiite def li nga xamante ni moo di intervention bi. Ayca, suba ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar.
Fii kay mën a wàccal sax bu.
Ah, ñaari ren ko muy jeex bi.
Takk.
Deuxième bi mooy kii Mamady Doumbouya, mooy deuxième point bi.
Tey ren ko mi daa gaaw.
L'homme fort Guinée.
Ayca, merci beaucoup Babacar ci li nga xamante ne nii moom mooy Rinko mi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon ponk yu am solo ñu waxtaanee situation.